Billahi min alsheytaan arrajim. Bismillahi arrahmani arrahim. Wa sallallahu taala ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri qadimihi. Wa jacal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di jiital ci nuyoo bi Mawlana Cheikh Mouhamadoul Mountakha, xafizahu llah wa raahu.
Allahumma amin.
Ak mbooloom njabootu Serigne Touba gi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci dëkk bi. Ginnaaw loolu, ñuy ziar mboolem ñi nga xamante ni ñoom ñooy topp jataay yi nga xamante ni daaira Muqaddamatul Xidma ñoom ñoo koy taxawee, muy ay waxtaan yoo xamante ni ñu koy waajale bis bu mag bi nga xamante ni lépp lu ñu am ci moom lañ ko amee, muy 18 safar. Mu nekk ay waxtaan yoo xamante ni mel na ni tey jii moom mooy jataay bu njëkk bi. Mu nekk ay jataay yoo xamante ni dañ koy waajale màggal gi. Ñuy ñaan lépp loo xamante ni wax nañ ko ci lu baax rek, yàlla nañ ci làq ngërëma Sëriñ Tuubaa. Jataay bu njëkk bi nag, ñu ubbi ko ci tomb boo xamante ni tomb bu ama am solo la. Tomb bi nag mooy tomb boo xamante ni tomb bu mat a waxtaane la, ndax ku ne xam na ni lii ñuy waajal muy màggalu Cheikhul Xadim gi, li ko waral mooy tukki bi nga xamante ni sëriñ bi tukki woon na ko. Mel na ni bu tukki bi amul woon, mel na ni xéewal gu réy gi ñu am duñ ko am ginnaaw dogal suñu borom bi subhaanahu wa taala. Mel na ni nag ci biir tukki boobu am na loo xamante ni am na ko, muy jeexit joo xamante ni bi fi sëriñ bi jógee am na ko ci biir murid gi. Ndax ku ne xam na ni bi fi sëriñ bi jógee am na jaaxle gu mu defoon ci murid yi, am na jaaxle gu mu defoon ci mag ñi nga xamante ni ñoom ñoo àndoon ak sëriñ bi. Ndax ku ne xam na ni sëriñ bi lu jiitu muy ñëw, ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekkoon ci réew mi muy ñi nga xamante ni ñoom ñooy tubaab bi ak buur yi. Waaye sëriñ bi moom, bi mu ñëwee indi lislaam ju set wicc, mel na ni mag ñi dañoo nokkiwaat, dañoo amaat yaakaar, amoon lépp. Waaye bi Yàlla dogalee tubaab bi jël sëriñ bi ba génne ko réew mi, mel na ni nag mag ñi amoon jaaxle gu mag a mag a mag. Loolu nag, jaaxle googu nag, mel na ni am na jeexit bu mu def ci biir murid yi, waaye def ko ci biir taalibe yi, def ko ci mboolem jullit ñi. Ndax sëriñ bi moom, ku ne xam ne ni jullit ñi la fi nekkaloon. Kon buñ ko fi jëlee, mel na ni am na jeexit bu mu def ci lislaam bi. Loolu nag duñ ci sori. Ki nekk sama loxol càmmoñ muy Serigne Cheikhouna Bousso Cumbuleen, di koo xamante ni ku ñu miin ci barab bii la, waaye ku ñu miin ci dëkk bi la, kenn du ko présenté, waaye kenn du ko présenté tamit ci jataay bii. Mu fas yéene ànd ak ñun. Kon su ko defee duñ ci sori, ñu bokk ko teewlu. Kon Serigne Cheikhouna, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa ashaabihi ajmain, wa man tabiahum bi imaanin wa islaamin wa ixsaanin ila yawmi ddin. Ginnaaw bi ñu sante sunu boroom subhaanahu wa taala, julli ci ab yonentam sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu jullit ñëpp ci nuyub lislaam di assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di tàmbale nuyoo bi ci sunu mbokk mi nga xam ne moom la ñu siqal jataay bi, di Sëriñ May Jang, di ndokkeel nag ñi nga xam ne ñoo taxawal jataay bi, di waa daaira Muxaddamatul Xidma. Mu jataay bu am solo boo xam ne yàgg nañ koo ànd ak ñoom bu ñu jubee bis bu màgg bii nga xam ne ñu ngi koy séentu, di màggalu Tuuba. Kon ñu ngi leen di ziyaara, tàmbalee ko ci njiit li nga xam ne moo nekk ci bopp bi, di Sëriñ Afiya Buso, ak mbooleem membre yi daayira bépp, di leen ndokkeel, di rafetlu bu baax taxawaay yi nga xam ne ñu ngi koy taxawee ci jumaa ji ci jamono bii ñu toll ak yeneen jamono yi, muy taxawaay xam-xam yu am solo ak yeneen ak yeneen. Di ndokkeel li nag murid yëpp ci weeru tedd wi ñu nekk, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala Ñu àgg ci bis bi nga xam ne moom la ñuy séentu tey, na ko boroom bëggee, sunu boroom defal ñu tawféex yi ñu mën koo taxawee noona ba làq ci ngërëmam. Ni ko sëriñ may waxe, tomb bi ñu tànn ngir ñu waxtaan ci, tomb bu am solo la, ndax ni ñu siyaaxa mawdu bi day mel ne day am ñaari sens yoo xam ne leen lu ci nekk dana mat a bàyyi xel, ndax baatu azar bi ñu jëfandikoo mën nañ cee jublu li sëñ Mbay Jeng wax léegi, muy jeexit ji nga xam ne li ñuy tuddee émotion bi nga xam ne amoon na ci yoon wi ginnaaw bi fi sëriñ bi jugee. Waaye mën naa tekki it nag ay azar yoo xam ne tukki bi ci boppam jural na ko yoon wi, jural na ko yoon wi. Kon day mel ne du tënku rek ci jaaxle gi ñu amoon ginnaaw bi fi sëriñ bi jugee, waaye jëmmi tukki bi ci boppam, impact bi mu am ci yoon wi, maanaam li nga xam ne moom la ci yoon wi jëlee ci ay njariñ, nga xam ne bu dutoon ak tukki bi loolu du am, loolu yi dafa bokk ci hasard yi. Bu njëkk bi nag muy jaaxle gi nga xam ne daanaka sëriñ bi tënk na ko, te mooy ginnaaw bi ñu fi jëlee sëriñ bi, yoon wi jaaxle nañ ko. Loolu moom du nekk xarwa ci ko xam ni yoon wi sosoo, ndax même bi sëriñ bi demut it ñi ngi woon ci ak jaaxle. Kon day doon jaaxle gu dolliku, ndax sëriñ bi moom ñoom amoon nañu problème ci barab bu ñu nekk, amoon nañ jafe-jafe ci ñu ñuy jaxasool, ndax ñi sëriñ bi jamonoonteel diggante ceddo yi ak doomi soxna yi ak colonialiste yi, kenn ku ci nekk gàllankoor la, défi la bu nekk ci kanam sëriñ bi ngir gàllankoor ab liggéeyam. Rawatina nag barab bi nga xam ne fi la jógee dem ci tukki bi muy Jolof, ndax sikk nekkul ci ne bi muy waaj ngir ñëw fi, bi mu ci diisoog sëriñ bu soobe mi nga xam ne mooy nijaayam, moom gisutoon dem gi. Te ñàkk gi mu ñàkk gis dem gi Jolof it, xam lam fay fekk rek moo ko sabab. Xam na ne ñam fay fekk, doomi soxna yam fay fekk ak ceddo yam fay fekk, fiiraange nekk na ci seen xol, fiiraange goo xam ne mënuñoo muñ wooteb sëriñ bi. Ànd ak loolu nag, fekk na boobu colonialiste yi ñi ngi ci réew mi bëgg a tansiir waa réew mépp, bëgg a def ñépp ay nasaraan ci seen culture, ci seen civilisation nga xam ne ñoom installé nañ ba noppi. Kon jafe-jafe yooyu sëriñ bi mi ngi doon jànkoonte moom ci liggéey bi. Daanaka ci la li xew juddoo, muy ñi nga xam ne mënuñ koo muñ, di ko tuumaal ak di ko ruuxaleeg tubaab bi, ba lii xew-xew mu tombeek nag dogalub sa borom bi nga xam ne fekk na sëriñ bi am lu mu bëgg ci boroomam lool, la ko suñu borom di jaayee natt boobee ci lii rek la mën a amee. Ndax bi fi sëriñ Maam Mor Anta Sali jógee ba sëriñ bi ñëw Mbàkke Bawal gi nga xam ne dëkkub ay maamam la woon, fekk fa ay bokkam, foofu la njëkke am jafe-jafe ngir li mu indi du luñ miin ñoom. Li suñ boroom def ci moom bari na ci bokk yi ñu ko nangulul. Looloo waral ba fa sëriñ bi dëkkee diggante bu gàtt, jafe-jafe tàmbulee am ci diggante ñi ànd ak sëriñ bi ak bokk yam fa fekk. Xam naa du jar dugg ci détail yooyu, waaye li ci mat a tënk rek mooy ñi sëriñ bi fekk si moom ay bokkam lañ yoo xam ne dañ ko bëgg a jàppe mbokk rek. Ñi ànd ak sëriñ bi nag jàppe nañ ko noo xam ne ñoom it liñ gëm mooy keneen ku dul ñoom it ni ñu jàppe sëriñ bi nga koy jàppe. Loolu nag moo leen indil ak réeroo ci seen biir, ndax ñoom ni ñu jàppe sëriñ bi, pour ñoom ku dul ñoom it noonu nga war a jàppe sëriñ bi. Te ñee moom dañoo gis ne sëriñ bi seen mbokk la mu fi ñëw rek, ñu war ko jàppe menn mbokk. Jafe-jafe yooyu nag moo jur sëriñ bi jógee Mbàkke dem sanc Daaru Salaam. Bi mu sancee Daaru Salaam it, diggante ba mu fa nekk xëy na amul jafe-jafe ci ku koy gàllankoor ci wàllu googu, waaye nag nit ñi koy dikkal, jaxasoo bi, mbooloo mi di jaxasoo ak ñiy jàng ak ñi ñuy tërbiya, te loolu du jubluwaayu sëriñ bi. Loolu moo waral it mu jóge waat Daaru Salaam sanc Tuuba. Ba tey loolu it moo ko jëlee waat Tuuba. Sëñ Mudu Lamin nettali na ko, nee na sëñ Mbàkke Buso ko nettali. Loolu moo jëlee waat sëriñ bi Tuuba, jaxasoo ak ñaari mbooloo yi, jëlale naa nag ñuy jaxasoo koo xam ne bokkul ci kenn ci ñaari mbooloo yooyu. Bi mu demee Jolof nag, Foofa it fekk na fa loo xam ne bàyyiwu ko Touba, ndax Touba dëkku boppam la boo xam ne da ko sanc ci ndigalul Yàlla. Ceddo nekku fi, doomi soxna nekku fi, lenn lu koy gàllankoor ci wàll googu nekku fi. Waaye nag ñi daw wuyu si woote bi, am na ci ñoo xam ne ahlu tarbiya lañ, ahlu taalim, sëriñ bi bëggul ñu jaxasoo, loolu moo ko fi jëlee. Bi mu demee Jolof nag, dafa fekk ay doomi soxna, fekk fa ay ceddo. Loolu nag indi jafe-jafe ci ne ko sëñ bu soobee xalaate woon. Waaye fekk na booba sëriñ bi moom, ni ko sëñ Modou Lamine nettalee, am na ay objectif yoo xam ne, ay ambition yu mu am ci tukki bi yoo xam ne ci la aju. Te ambition yooyu mu ñàkk koo réaliser, nee na fab xeej di ko ko jam wala di dagg ay baaraamam moo ko gën a woyof ci moom. Fekk na sëriñ bi dem rek la gis. Te it dem na ba àgg ci àgguwaay boo xam ne gis na ni moom waaj ba noppi delluwaat ginnaaw nawun min al irtidaad, noonu la ko sëñ Modou Lamine waxee, xeetu génn ci dugg ci diine ba yàgg nga génnaat ci sorewut ak moom. Moo tax sëriñ bi engagé wu rek dem Jolof. Foofee nag diir ba mu fa nekk yàggul. Lii xew-xew loolu day wane ne kon jafe-jafe bu mett lañ fa doon dund. Biñ koy jël di ko yóbbu, fekk na booba sëriñ bi tàmbali na liggéey boo xam ne sotteegul, ak njabootam muy doomi boppam yi taxawaguñ, ndax ay ndaw lañ yoo xam ne ñi ngi toll ci jàng, jàngale gu leen. Ñi nga xam ne dañoo ànd ak moom it, donte faw ju mu njëkk bi wala arrailul awal moom yeewi na leen, ndax Daaru Salaam fekk na mu yeewi ñu bari ci mag ñi. Waaye nag booba liggéey bi da doog a tàmbali, ndax ñi ñëwaat ginnaaw bi ñoo gën a bari ñooñu. Sëriñ bi nag nekk ci dynamique boo xam ne doomi soxna yi mënuñoo supporter loolu. Liñ gis rek mooy kii dafa bëgg a doon buur wala dafa bëgg a leneen loo xam ne daal méngoowul ñoom ak li ñuy dund. Njaxas yi tàmbali, mu dëppoog dogalub Yàlla bi ba ñu jël sëriñ bi jëlee ko fi. Mu doon nag jaaxle gu mag ci yoon wi, ndax ginnaaw sëriñ bi moo doonoon ndër laay li ci wàllu xam-xam, ci wàllu baatin, ci wàllu résistance, lépp moo nekkoon ci seen kanam. Biñ koy jël si, bi ndaw yi di ñëw, mu yónni ndaw, ndaw li mu doon yónni nag muy Maam Cerno Ibra Faati. Loolu dañ ciy dégg ne booba dana woyofal tuuti jaaxle gi, ndax booba teel na ñoo xam ne sëriñ bi moom am na ku ko mën a wuutu ci yu bari. Ndax koo xam ne dañoo wax ne dañ la jàppee ku attaqué tubaab bi guerre, mu di la woolu, nga mën a jël ndaw mu taxaw sa place, kooku am na mustawa bu ñu soxla ci moom, ci wàllu xam-xam, ci ak ñaw, ci fit, ci mën a jëflante. Maam Cerno doxal loolu, dem Ndar, dikk, delluwaat, taseeg tubaab bi, maslaa ak ñoom ba jël si sëriñ bi, ñëw ànd ak moom, mu fekk leen Jeewal. Loolu gis nañ ne kon léegi moom dana mën a mudaarante ak ñi nga xam ne ñoo jëflante ak moom ginnaaw sëriñ bi. Waaye bi Yàlla dogalee ñu jël sëriñ bi nag ba exilé ko, ak jaaxle gu métte métte gaar na yoon wi. La sëñ bi doon dénk Maam Cerno te sëñ Basiiru nettali ko, moo lay wan ne booba am nañ jaaxle ci fan lañ war a nekk, am nañ jaaxle ci lan lañ war a nekk, waaye sëriñ bi moom orienté na leen. Fa ilayka al ahlu wal iyaal, ne ko njaboot gàngoog, li ma lay dénk mooy alayka bil ilmi wa taalimi wal xars, jàng ak jàngale ak bay fu mu mën a jàppande nag. Kon gis na ne Jolof gi ñu nekk moom, sëñ bi gis na ne mën naa am li mu fi doon jànkoonteel, ñoom jànkoonte fekk lu tax duñ mën a continuer ci loolu. Ba nawet ba wàccee la fa Maam Cerno jóge ak njaboot ga, dellu siwaat Mbàkke Bawol. Ñi nga xam ne ñoom la sëriñ bi yeewi njëkk muy dem Jolof, ñooñu it jàpp nañ ci liggéey bi. Moo tax toujours ñu bari dañuy wax ne sëriñ bi moom kenn taxawu ko ci liggéeyam bi. Dëgg la, tukkib géej ga moom lam fa liggéey moom dong ko liggéey, waaye ginnaawam nag dafay bàyyi ñoo xam ne moo leen waajal, ñu téyel ko ko ba mu dellu si. Ndax la doon dundal njaboot gi diggante sëñ Mandumbe, Maam Cheikh Ibrahima Fall ak seenu njaboot ñoo ko doon liggéey. Ñi fi bàyyi woon it, bi mu dellu see fekk leen alxuraan nekk ci seeni dënn, ñu am xam-xam, Maam Cerno Ibra Faati, sëñ Mbàkke Buso, sëñ Daam Abdourahman Lo ñoo taxawee loolu. Boole koog nag di sensibiliser mbooloo mi, di ko defal ay duaa, ay ñaan, di ko wàcceel kaamili alxuraan, di ko bàyyi xel jamono ju nekk. Lu nekkit nag jànkonte nañ koog moom ginnaaw sëriñ bi, ndax njëkk sëriñ bi dem ginnaaw ñoom daanañ leen dóor ngir sëriñ bi, di leen génne, di lakk seeni kër, ba sëriñ bi di leen jox misaal, di leen wax ne saxaaba yi ñooy seeni baay ci diine, te lu ngeen daj daj nañ lu raw loolu. Ginnaaw sëriñ bi dañoo continuer jafe-jafe yooyu di am.
Waaye jaaxle gi nga xam ne mooy jaaxle gi gënoon a màgg ci jaaxle yi, mooy bi ñu xëyee xëy jot benn xibaar ci ñu ne leen sëriñ bi moom tubaab bi am na ci moom la mu bëggoon. Ba daanaka ñu xaw a tasaaroo, kenn ku nekk bëgg a teg sa një. Nga xam ne soxna su tedd muy soxna Faati Isa Diop, ca ñaw ga ak njàmbaar ga, nga xam ne daanaka mënees na koy xoole Sayyidatuna Khadija ci ni mu doon dellu see yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu jógee xaaru Xiraa te taseeg Sayyiduna Jibril alayhi salaam, moom moo leen delloo si waat, ndax moo delloo si maam Ceerno Ibra Faati, ne ko yéen lu leen dal? Sëriñ Tuuba nee na buñ may dugal ci biir bàmmeel moo may nangu ci ay loxoom, te wóor na ma ne lu mu wax dana ko def. Kon buñ nee leen génn na àdduna ngeen di ko gëm, loolu lu leen dal dana ma jaaxal. Ci la mag ñu bari dellu si waate. Loolu nag information la boo xam ne daloon na yonente bi alayhi salaatu salaam. Ghazwat Uhud, Ibnu Xami'a déclaré woon na ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam saye. Waaye biñ demee ba ci biir gis nañ ne loolu moo waxoon wérut, te booba it am na ci saxaaba yi ñu tàmbalee découragé. Waaye bi ñu xamee ne wérut nag dañoo daal di jaajowaat. Mu mel na nag ñii mag ñi àndoon ak sëriñ bi, biñ yëgee ne loolu ñu leen wax ci sëriñ bi it wérut, loolu delloo siwaat na leen, ñu dajalewaat seen kàttan, boolewaat seen bopp, waaye nekkaat ci seenu jaaxle. Ndax jaaxle mënta weesu moom may dem, moom sëñ bii dem, moom pour moom njaboot gi tasaaroo na ba noppi, kër yi tas na ba noppi, xusuur yi xalat wal ahlu anni tafarraqat. Kon moom li muy bàyyi ginnaaw daanaka tasaare nañ ak njabootam. Waaye sama borom nag téyel ko ko ci ndimbalul mag ñoo ñi nga xam ne ñoom la yeewi defar leen, te booba duñ ay mag. Xëy na ci jamono booba la, waaye booba duñ ay mag, ndax maam Seex Anta ca la bokkoon, te booba 20 atam bu tegee lam teg bëriwut. Ndax moom bi ko sëriñ bi di wàccee 18 at ci la toll. Mu yëkkati Daaru Salaam jox ko, boole ko ña fa nekkoon. Kon booba ñoom duñ ay mag. Xëy na juróom-ñaari at yi mu defaat Tuubaa boo ko ci génnee 25 ans du ko sori. Te ca ña téye woon liggéey bi ca la bokkoon. Kon mel na ne amoon nañ ak jaaxle, waaye nag dañoo wéeru woon ci Yàlla ak it wóolu ki dem ci ne lu mu leen wax dana am, te dig na leen ak dellu si. Ndax bi muy dem dénk na leen, te it wax na luy tegtale ne moom day liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye day dellu si waat ci njaboot gi. Kon moom mi doon dem, mën nañu wax ne bu jaaxle dee am, moom moo gënoon a amuk jaaxle ci ñim wan ginnaaw. Waaye ñim wan ginnaaw moom wóolu nañ ko wóolu goo xam ne lu mbir metti metti, xam nañ ne daañu sonn ngir li ñu nekkee. Même bi fi sëriñ bi nekk, ñi ngi ci doon am ay jafe-jafe ngir ñàkk a dëppoo ak gisiinu waa réew mi ci jamono boobu. Loolu indi woon na jafe-jafe. Waaye nag ci loolu la njàmbaaroog maam Cerno feeñ. Mu taxawu njaboot gi ba bi sëriñ bi dellu si, ñi mu fi bàyyi woon ñu ci bari mokkal alquran. Bi sëriñ bi dellu si, kenn ku nekk fa nga nekkoon, nekk fa ci ndigalam. Bi sëriñ bi dellu si, fa la la fekk. Teewul nag diirub li nekk ci tukki bi moom it mi ngi leen di yónnee ay rasail, di laajte njaboot gi, kenn ku nekk ci loo nekk, mbaa ñi ngi ci jàmm, di laaj liggéey bi fu mu toll, di leen nemmeeku. Nga xam ne ku nekk da ngay yëg ne sëriñ bi am na ak nameel ci yow, sëriñ bi namm na la ngir gëj na laa gis. Ñu ne ci loolu nag nekk ci ba ni sëriñ bi dellu si waatee, am ci ñooñ gàttandu ji nañ ko Ndakaaru, am ci ñooñ moom dañoo toog rek fa mu leen dëloon di ko xaar. Ba bi sëriñ bi ñëwee gisu leen, muy jàmbat ne ñoom xanaa dañ ko nëmmutoon, yónnee ndaw woolu leen, ñu xamal ko ne ndigal lañ jotoon ci toog foofee di ko xaar, te jotaatuñ ndigalul yëkkati ko. Loolu lépp na di ay leçon yoo xam ne it lu ñu war di tirer ci ñoom la. Ndax ku mel noonu nga xam ne sëriñ bi ñoom amuñ ci moom sago, xëy xëy rek ñu jël si ko, gisatuñ ko, déggatuñ ci moom dara. Léeg-léeg rek ñu jot benn bataaxal bu bàyyi ko ci moom, mu def juróom-ñaari at yu manqué tuuti, dellu si, ñu am sagos mën a toog di xaar ndigalam. Loolu it meneen mbir la moo xam ne lu mat di bàyyi xel la. Kon jàpp naa ne sëñ May, jeexit jooju nga xam ne amoon na ci njaboot gi, jeexit la joo xam ne mooy jeexitu ku miin waajuram ba yàgg mu xëy xëy gisatu ko, ku miin ab sëriñam ba yàgg mu xëy xëy gisatu ko. La ca metti nag mooy ñàkk a gis gi, xam nañ ni ay nit ñoo ko exilé ci kaw jaay doole. Waaye nag ñoom xam nañ ni dëppoo naag dogalub Yàlla boo xam ne am na lu muy liggéey te ci tukki bi la ko mën a amee. Loolu it bokk na ci li koy woyofal. Bu fekkonte ne tukki bi day mbir moo xam ne dañ ko exilé nii rek, amul dara luñ ci war a gañe, su boobaa dana metti lool. Waaye ama bay chachin ci jàkkee Daaru Xuddoos ji fi la dugg xalwa, gise feek rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, jaayanteeg moom ci la mu bëgg, waxanteeg boroomam subhanahu wa taala.
Siñeenteeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam contrat boobu yi, ci la jógee nag Tuubaa dem Jolof sanc ko. Kon moom bi tukki bi di am, sëriñ bi xam na ne am na lu mu soxla loo xam ne ci tukki bi rek la ko mën a amee. Te loolu bu ñu duggee ci aadaar yi nga xam ne tukki bi indil nañu ko, maanaam jeexiit ak ngëneel yi nga xam ne tukki bi indil nañu ko, daañu gis ne moom daanaka mën nañu wax ne lim am lépp ci tukki bi la ko amee. Lim am lépp. Ndax lu ko jiitu day mel ne jàngalekatu alxuraan la woon, cheikhul murabbi rek la woon. Waaye genn ndomb ak tànk wala jenn daraja ci digganteem ak boroomam joo xam ne mën nañu wax ne booba sëriñ bi amee na ko, daanaka mënuñ koo xam. Ci la doone xaritub Yàlla, waxal na ko boppam. Ci la doone soppeeb Yàlla. Ci la doone jaamub Yàlla bu sell. Ci la doone liggéeykatub yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci la doone ab xaritam, ci la doone ab soppeem. Ci la doone sax dëkkandoob yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Même nee na ci jeexit ci tukki bi ci boppam la ko suñ borom defale mu doon gan goo xam ne jamono bu nekk muy mën a seeti yonente bi di ko gisee na mu ko bëggee. Waaye ci tukki bi la ko suñ borom joxe alquran ak barkeb alquran ak leerug alquran. Ci tukki bi it la ko suñ borom joxe wird wii nga xam ne mooy al awraat as-salaasa yi sëriñ bi di wax, nga xam ne moom buñ ci accès moom it am na ay détails. Ci tukki bi la ko joxe it wirdul maaxuus wii nga xam ne moom la jëlee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, muy wirdu boppam boo xam ne mësta jaar ci loxoy kenn ci siixa boobu. Waaye am na nag yeneen i aadaar yoo xam ne aju na ci tukki bi nga xam ne moom sëriñ bee ko jogo. Yooyu nag bu ñu xoolee yooyu nga xam ne ci tukki bi la ko amee, ñun luñ jariñu ci sëriñ bi rek ci yooyu lañ ko jariñoo. Kon day mel ne da ciy am ci aadaar yooyu moom yoo xam ne day wàcc ci kaw sëriñ bi, am ci yoo xam ne nag directement day wàcc ci kaw mbindeef yépp. Sëriñ bi bind na ko ci barab yoo xam ne daañ ci jukki ñaari bayit yoo xam ne buñ ci àggee mën nañ cee taxaw, liñ soxla ci njariñ yooyu yëpp dana ko làmboo. Kon maa ngi jàpp ne mën nañu tënk ci ne daal bi ñu fi jëlee sëriñ bi yóbbu ko, murid yi jaaxle nañ. Waaye nag dañuy wax ne ida zahara sababu zaala al ajab. Mbir bu la yéemee rek da nga xamul sabab ba, waaye boo xamee sabab ba dootu la yéem. Te mag ñi li tax a sëriñ bi dem, am na ci ñooñ sëriñ bi yéral na leen ko ba xam nañ ko. Ginnaaw xam nañ ko nag, tumuranke geek la sëñ bi dajak ñoom li ñuy jànkonteel, loolu lépp dara du leen ci yéemati. Kon loolu dana doon metit, dana doon jeexiit, waaye nag dana doon luñ mën a muñ, ndax xam nañ nataij ya nga xam ne moo cay topp. Waaw, kon de xanaa.
Waaw, mën ngaa continuer.
Waaw, su ko defee nag, bu dee aadaar yii nga xam ne moom laa doon wax léegi, yooyu dafa bari, suñ ko bëggee lim dana naqaree lim, waaye nañ ci tënk ñaar. Mooy sëriñ bi ci boppam am na ci loo xam ne waxal na boppam ne ci tukki bi la ko amee. Junj naa ko léegi, doon jaamu bi Yàlla bu sell. Nee na ci la doone aarif billahi, ci tukki bi la ko doone. Nee na ci la amee wusul ci digganteem ak boroomam, maanaam ci la àgge ci Yàlla. Nee na ci tukki bi la amee it li ñuy tudde xaqul yaqiin. Nee na ci tukki bi la nekke xillullahi, ci la nekk xibbullahi, jëfandikoo na ci it xalilullahi ak habibullahi. Lenn lu ci nekk ci tukki bi la ko amee. Loolu nag buñ delloo ci fi muy waxe ne saadati bi gayri maxwin kutibat wa kawniya al abd al xadimi xat sabat zahara kawniya xillu rabbi hibba lahu wali yuwassilu al ahibba. Samak doon xillullah, loolu mi ngi feeñe ci tukki bi nga xam ne maa ngi ko doon tukki. Waaye sabata kawniya xalilullahi, fee dana zahara kawniya xillullahi, fii mu ne sabata kawniya xalilullahi. Kon xillullahi, habibullah, xalilullahi, lu ci nekk ci tukki bi la ko amee. Mu tegoon ci rabbi hibba, waaye billahi sarmadan habibullahi. Kon danay jëfandikoo ay waxiin yu wuute, waaye leen lu ci nekk nee na ci tukki bi la ko suñu borom defale. Waaye ci tukki bi la nekk it asnal xadim, maanaam mboolem ñi doon liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, sunu borom def ko ci mu doon ka ca gën a yëkkati ko. Ci tukki bi la doone xaritub yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ci la doone ab soppeem, ci la doone ab dëkkandoom, ci la doone koo xam ne yonente bi daf koy tëbb ay karaamaam jamono bu nekk. Yaa rabbana awsil salaamayil qadim ila alladi sirtu lahu xayra alxadim, faraxtuhu bi xidamin la thaniya laha min alxidami laysat faniya. Nee na bégal naa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay liggéey yoo xam ne Mbindeef mënatu koo bégal mbég mu tol noonu ci liggéey yu mel ne liggéey yi ma ko liggéeyal. Muy liggéey yoo xam ne nag du jeex ba faw. Man zanna annahu yakunu abada yurdihi billadi ka xidmati bada, nafaytu zannahu bi annani alxadim bima wana an mislihi kullu xadim. Nee na koo xam ne kii jortu na ni ngërëm li ma am ci liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, xidma bi mooy alxaybatul bahriya, moo tax mu jëfandikoo baatub xidma. Tukkeem boobu nee na liggéeyal naa ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba làq ci ngërëmam loo xam ne ku jortu ne mënati ngaa am ngërëm lu mel noonu ci liggéeyal ko, sa njort loolu maa ngi koy dàq, maa ngi effacé sa njort loolu ci ne la liggéeyal naa ko loo xam ne kenn ku ko mën a liggéeyati lu mel noonu ci mbooleem ñi nga xam ne ay xuddaamam lañ amut. Daal di ci tegaat ne lam yaxfa kawniya xalilul muntaqa wa xibbuhu xadimuhu maa tuqa. Ci la nekk xalilul muntaqa, xabibul muntaqa, xadimul muntaqa, lépp ci tukki bi la ko amee. Waaye ci tukki bi wax nañ ne ci la waxee ne ci la doon koo xam ne jamono bu nekk saa bu bëggee gis rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man koo gis. Ndax boo xoolee Daaru Xuddoos la njëkk a gisee ak moom, foofu mooy départ bi. Sëñ Moussa Ka ngi nettali ci néegum Dakar bi gisaat na ko fa. Naka noonu yeer mi ñu ko gasaloon ci Gabon te sëñ Abdul Ahad daan ko nettali, gis na fa ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu it sëriñ bi day wax ne yazuruka minni haysuma kuntu yaa muhyi fuaadi wa ruuxi bil busharati sa tey. Nga xam ne jamono bu nekk ruuxam ak xolam day ziyaar yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye loolu mi ngi ko amee ci tukki bi. Waaye ci tukki bi it la amee doon dëkkaale bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yujaawiruhu kulli xadiman lahu bihi bihi sirtu saa qurbin wa qad kuntu saa na'i. Sori woon naa ko lool moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye mujj naa jege ko lool nag, te ci tukki bi laa amee loolu. Ci tukki bi it la dem ba yonente bi alayhi salaatu wasalaam jegeel ko boppam ba mel ni ci yonente bi ni saxaaba yi mel ci moom. Ni ñooñ yonente bi mel ci moom, saxaaba yi mel ko ci moom, loolu ci tukki bi la ko amee. Yusayiruni kal ali wa sahbi sarmadan wali qaada sirran gaaba an xayrihi lmuhyi. Kon bari na yum ci wax yoo xam ne ci tukki bi la ko amee, waaye alquran it ci lañ ko joxe. Nuzi ali nuuru lisaani wal kitaab azmaana xidmati la daa ahlil kitaab. Alxidma mooy tukki bi, kon da koy tuddee xidma lu baree bari. Ci tukki bi it la jotee wirdu yooyu nga xam ne man ñaare ni may gisee sëriñ bi day jëfandikoo baatub al awraat as salaasa. Xam nga wirdu saabu bu ko yonente bi alayhi salaatu salaam yëkkatee jox ko wali yu wam ko jox, dañuy intisaab turu wirdu wi ca kooka. Sëñ Abdul Xaadir Jaylaani boo gisee ñuy wax wirdul xaadir, moom moo ko talaqi ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu de ko intisaab. Cheikh Ahmad Tidiane Sharif moom moo talaqi wirdu wi ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Abul Hasan As-Saasali naka noonu. Sëriñ bi nag nee na ci tukki bi la ko rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam jox ñetti wird yoo xam ne amul benn wasita digganteem ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Léegi nag man gis naa ne kon wird yooyu même siyax yi, bu fekkente ne wenn wird yi siixa bi dafa nekk tibqal aslu ci al wirdu al xaadiri, man du tax ma tuddee ko, damay jàpp ne kon awraad yooyu mën nañu ko tuddee al awraad al xadimiya, ndax moom ci sëriñ bi la yonente bi moo ko jox directement, jaarul ci kenn. Kon waruñu jël intisaab boobu di ko wéeraat feneen. Ki ko jëlee ci alxaadiriya moom wirdu xaadir la yor. Ki ko jëlee ci at tijaaniya wirdu tijaan la yor. Ki ko jëlee ci as-saazaliya wirdu saazali la yor. Waaye ki ko jëlee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom mën nañu intisaab wirdu bi ci moom. Kon ñetti awraad yooyu mu jëlee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne benn bi siixa bi dafa dëppoo ak siixab alxaadiri, benn bi dëppoo ak tijaani, benn bi dëppoo ak saasali, xëy na tombe na, waaye nag mën nañ ko bañ a tudde noonu. Kon mën nañ ko tudde al awraad al xadimiya, muy ñetti wirdu yoo xam ne yonente bi alayhi salatu wasalaam moo ko joxal boppam. Bokkut ak nag wirdul maaxus wi nga xam ne moom Mauritanie la ci jote, muy al maaxus min allah bi wasitati rasuli sallallahu alayhi wa sallam. Loolu ba tey foofu la ko jëlee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci biir tukki bi. Wax na ni ci tukki bi it La ko suñ borom defale mu mel ne jant, mu mel ne jant ci naka? Ci yëkkatikuk daraja ak tisaaroog njariñ. Ku ne xam na ne jant moom bu deeg leer, liñ xamagun ci luy leeral, jant moo ci gën a leer. Liñ xamagun ci luy leeral, jant ci gën a leer. Donte nag du fu jant fenk rek ëmb na gox yëpp, gox ba mu tiim moom dana ko leeral. Waaye yeneen yi ci topp muy biddiw ak weer, xam nañ ne fu jant bi fenk yooyu suux. Kon moom leeraayam nee na ci tukki bi la mujje mel ne ab jant. Waaye daraja ju yëkkatiku jiit ci tukki bi la ko amee ba mel ne ab jant. Njariñ lu tisaaroo, ku ne xam na ne jant li mu làmboo ci njariñ kenn xamu nu mu toll. Ba ci mbay mii ñuy jariñoo rek fii mu ne dañuy wax ne bu tawee ba noppi, jant bi nga xam ne mooy génn mooy liggéey ci gàncax gi lii tax mu ñor. Bu doon taw te jant bi du génn, doo am meññet. Bu doon taw rek, loolu moom ku dul baykat du ko xam, waaye bu doon taw rek te jant du fenk, doo góob. Kon feeñu jant bi ci la njariñul mbay mi di bàyyi ko. Sëriñ bi nag njariñam lu tisaaroo loolu nee na mi ngi ko jële ci tukki boobu. Loolu Cheikh Saadu Abi ca abiyaatam ya ba mu koy tagg xaw na ko ca junju. Wa badrin munirin, moom da koo nuróoleeg weer wu leer. Waaye nag xaaba fil garbi, maanaam biñ ko yóbboo mu fàddu ci sow bi, summa laaha mil garbi shamsan rifaatan wa intishaara. Bi mu dellu see nag dafa mel ne ab jant ci yëkkatiku daraja ak bari njariñ, tisaaroo njariñ. Nee na ci tukki bi it la ko sun boroom defale ñu di ko limaale ci ahlu badrin, muy daraja ju kawe. Ahlu badrin, ku ne xam na ni saxaaba yi dafa bokkoon ci ndombay tànk wala alqaab, dàkkantal yi nga xam ne dañ ko daan darajawoo, mooy buñ nee diw ab badri la, mooy teewe woon na xaswatu badrin. Ñooñu suñ boroom da leen a mbaa Yàlla, mënatuñoo jëf lu leen Yàlla topp, muy daraja ju kawe. Sëriñ bi nag nee na ci tukki bi la ko suñu borom defale ñu di ko ci limaale, di ko limaale ci ahlu badrin, ci dëkkaaleeg yonente bi ak daraja ja ñu amee ak jege gu mu jege yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu wax na ko ci qaddamani quduumu man qad jaa'u bi bushari wa xaqaqa rajaa'u dammatni al amdaahu wa tawxiidu li jundi muxsi man lahu l juhuudu. Nee na tagg yi mu doon tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci biir liggéey bi ak wéetal gi mu doon wéetal Yàlla, nee na ci la ko sunu borom fabe daal di koy adhéré ci kuréelam boobu nga xam ne mooy ahlu badrin. Moo tax mu ne adaniya allahu min ahli badrin alayhimu ridwanu mu'li qadri. Waaye ci tukki bi la sunu borom doxee digganteem ak Iblis, ba naaguloo Iblis ci ne moom mënatut a yàqal sëriñ bi dara. Ayasa minni llahu inda jeewali iblisa isnaadaytuhu bi yaawali. Loolu feeñ na, dem na ba nga xam ne Iblis bu wàccee ci kaw suuf, sëriñ bi xam ne Iblis ñëw na ci kaw suuf. Loolu feeñ na ci ak nekkam ci yéen, al iqaama al jabariya googu nga xam ne bi mu nekkee ci yéen, sëñ Mouhamadou Silla nettali na ci jawaamiul kalim, nga xam ne day wax ne karamatun zaharat bi xadratina maahu, muy zuhuri Iblis ca bis boobee nga xam ne sëriñ bi daa julli fajar ci Daaru Rahman ba génn, wax ña fa nekkoon ne leen su ngeen jàngee kaamil bi ngeen di jàng ba def da ngeen ma fekk Daarul Xuddoos. Daarul Xuddoos, Jolof dafa amoon ñaari kër, Daaru Rahman ak Daarul Xuddoos. Diggante ñaari kër yi nag war naa mat kilomètre genn wàll. Sëriñ bi moom dem Daarul Xuddoos, bi ñu jàngee kaamil ba noppi fekk ko fa, mu digal leen ñu jàng foofee alquran. Nee na génne suukar ak warga ne leen bu ngeen noppee na ngeen ko togg, te kenn ku nekk lam ciy naan nag na fas ci ab xolam sunu borom defal ko ab dënnam, na ci yéene sunu borom defal ko ab dënnam nekk ndabul alquran. Nee na bi ñu defee loolu ba noppi, sëriñ bi ne leen ku bu kenn génn kër gi te bu kenn duggit, nañ tëj kër gi, bu kenn génn, bu kenn dugg. Nee na diggante bu gàtt rek ñu seen benn waay bu taxaw ci buntu kër gi, ñu ngi koy seen ci xar-xari buntu bi, mi ngi takk nag ay téqal ma, takk ay bandal, ay long-long ci kawam. Nee na biñ ko gisee melokaan wi lañ xam ne kii laysa min ahli silaax, bokkul ci gaa yu baax yi. Nee na am ci ñun ku jug di wax ak moom, waa ji ne ko yow day taxumaa jug, sama yitte mooy sëriñ bi laa soxla. Nee na sëriñ bi dégg ko daal di génn jàkkaarloog moom ab diir, daal di wax ne fexe leen ba mu dem te ngeen maslaxa ak moom te bu ko kenn teg fitna wala lu ñaaw. Nee na biñ fexee ba mu dem nag ba dellu si, sëriñ bi ne ndax xam ngeen kooku? Ñu ne ko déedéet. Mu ne mooy aduwullahi Iblis, mooy noonu bi Yàlla boobu ñuy wax Iblis. Loolu yi nag sëriñ bi nee na ci tukkib géej gi la ko suñu borom defale Iblis ci boppam naagu ci moom ba mënatu koo yàqal dara. Loolu it Ci jeexit yooyu la bokk. Naajeytuhu bi yaa nasiru yaa wali kafaytani iblisa inda jeewali. Nee na ci tukki bi sunu borom defal na ko ci diir bi nga xam ne nekkoon na ko baafali, sax gam fa sax, sunu borom defal ko mu tolloog daraja sax gi nga xam ne moom la saxaaba yi àndoon ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam saxoon ci tartar yi ñu nekkoon, nga xam ne lu ñu ca làq ci njariñ sunu borom defal na ko ko ci diir bi mu sax ci baafali, lu ñu ca làq ci barke rek sunu borom defal na ko ko ci diir bi nga xam ne sax na ko foofee ci baafali. Waaye nee na diir bi nga xam ne moom la sax ci barab bi ñuy wax galwaay it, ci la ko sunu borom defale mu tolloog diir bi nga xam ne awliyaa yi ak ulamaul aamilina yi sax nañ ko ci jaamu Yàlla gu sunu borom nangu la leen ci sunu borom di defal. Nee na defal na ko ko ci diir bi mu saxoon ci barab boobu. Waaye nee na bokk na ci li ko sunu borom defal ci tukki bi it, nga xam ne ci aadaar yi la bokk, mooy sunu borom boole ko ci suhadaa yi ci baatin, ba noppi boole ko ci ahlu dunya ci zahir. Nga xam ne kon baatinan moom min ashuhada, waaye zahiran nag min ahli dunya. Nee na loolu sunu borom defal na ko ci tukki bi. Nee na bokk na ci it li ko sunu borom defal ci tukki boobu mooy bind gi ko sunu borom bind ngir mbir moo xam ne du ko tudd ba mukk. Mosuma koo tudd, tudduma ko tudd ba mukk, waaye du ma dañ nag ci di fàttali ko Yàlla ak di ko ci sant. Nee na it am na juróom-ñaari karaama yoo xam ne sunu borom daf koo jagleeloon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na moom ci tukkeem bii sunu borom defal na ko ci juróom-ñaar yooyu. Boo demee ci Irwa un Nadim dala koy wax, danaan: wa min asraril ghaybati al bahriya an manna Allahu alayya bi sab'i karamatin mujisatin li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ba ca njëkk mooy sunu borom notal na ko ay noonam njëkk muy génn, njëkk muy génn notal na ko ay noonam. Ñaareel bi, sunu borom may na ko ci xam-xam boo xam ne bàyyi ko cim njàng. Ñetteel bi, nee na sunu borom da yonente bi alayhi salaatu salaam dana puukare wantewu ak mbooleem anbiyaa yi ci sama liggéey bi, ci sama tukki bii, liggéey bu sell bi ma ko ci liggéeyal, dana ko xëllamtoog mbooleem anbiyaa yi. Ñeenteel bi mooy sunu borom def na ci xolub képp ku nar a texe, képp ku texe ak ku nar a texe nga ëmbal mag cofeel. Juróomeel bi mooy sunu borom naaguloo na Iblis ci sama mbir ak képp ku ànd ak moom. Iblis ak képp ku ànd ak moom, sunu borom naaguloo na ko ci sama mbir. Juróom benneel bi mooy sunu borom soppaloo na ma al malaikatul kiram, def na ci seeni xol ñu sopp ma. Juróom ñaareel bi mooy mbooleem jinne yi nga xam ne gëm nañ Yàlla te di ay jullit, sunu borom def na ci seeni xol ñu sopp ma, te ñi ci jamonoonteeg man aju nañ ci man. Loolu sëriñ bi da koo tënk ci wa fiya sab'u mu'jizatin lir rasul qad zaharat wa qablaha fustu bi zul galaba bil muxtaari rabbi lil ida qabla zuhuri la ulaaqi man ada wahaba li rabbi ilman lam yakun min altaallumi wa jaani bikun baaha rasulullahi kull al anbiya alayhim aska salaamay rabbiya bi gurbati 10 sinina bi xidam xaalisatan li dil wujudi wal xidam yuhibbuni li wajhi rabbi al muid bi gayri bugdin abadan kullu said ayasa rabbi abadan wa huwa al muin iblisa minni wa kaza kullu lain yuhibbuni malaikul baaxi al xadim li wajhihi maa falahin la yarim xad waddani man amanu fi l jinni li wajhi baaxin kaana li bil manni. Ci beneen barab bi yataallaqa alladina aslamu min jinni asri duna man lam yuslimu. Muy juróom-ñaar yoo xam ne nee na sunu borom mi ngi ko ko jagleel ci tukkeem boobu. Waaye nee na ci tukki bi la ko sunu borom defalee mu am ci ngërëmul Yàlla, am ci ngërëmul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, am ci ngërëmul alxulafaa al arbaa, am ci ngërëmul al aqtaab al salaasa, am ci ngërëmul al muqarrabuun. Nee na ci tukki bi la ko sunu borom defalee loolu. Loolu it junj na ko ci minni ilayhi xidmatun qad laasamat rawdatuhu ila alqiyaami azumat radiya anni sibtuhu aljilaani alayhi ridwanu alladi alaani. Al aqtaab alsalaasa mooy Abdul Qadir Jilani, Abul Hasan Assasali, ci Ahmad Tijaan Sharif. Radiya anni sibtuhu Abul Hasan alayhi ridwanu yuxallidu alxasan, radiya anni sibtuhu Tijaani alayhi ridwanu mubidil jaani. Alxulafaa al arbaa, radiya anni alxulafaa al arbaa xustu rida almuqarrabina almutbaa man lam yakun anni yarda fal karim radiya anni ridan laysa yarim. Kon Ñooñu nga xam ne ñoom rek ñoom la seen ngërëm am solo, muy Yàlla ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, alxulafaa al arbaa ak ñooñu mu lim, nee na ci tukki bi la làqi seen ngërëm. Loolu mooy asaar yi nga xam ne mën nañ ko tënk ci sëriñ bi. Yu mujj yi nag muy asaar yi nga xam ne moom day dellusiwaat ci umma islamiya bépp, wala mën nañ ne jullit ñëpp bi sifa amma, waaye nag Sénégalais gépp, Sénégal gépp nag bi sifa xaasa. Loolu mooy dañuy gis ne sëriñ bi ci biir tukki bi mi ngi doon ñaan boromam ay mbir yoo xam ne buñ ci jëlee ñaari bayit man cee taxaw, liñ soxla lépp feeñ ci. Ij'al ruju'i ila qawmi saadatana wal takfina yawma jam'il xalqi niiraana. Muy ñaan gu am solo goo xam ne daañu ci ñëw. Liikun bikum sarmadan waj'al masiri yasa jawfal fara lil wara misla al maxaarini. Dañuy gis ne ij'al ruju'i ila qawmi saadatana wal takfina yawma jam'il xalqi niiraana, sëriñ bi dafay toroxlul boroomam, di ñaan mu dogalal ko ak delluwaatam cim réewam, waaye di ñaan dellusiwaat gi nag doon texeg aw nitam adduna ak àllaaxira, waaye doon seenu mucc it ci sawaraw àllaaxira, wal iyaasu billah. Sun borom nag nangu na ñaanam googi ci ndimbalam moom Yàlla akuk tabam ak tedd nga am. Xëy na ku mel ne Sëriñ Moussa Ka mën nañoo wax ne junj na lool, mën naa am loolu la bëgg a firil murid yi, ndax gis nañ ne sëriñ bi, ni Sëriñ Moussa Ka waxee, wax na ci barab yoo xam ne dokonto nag dem gi wolof nasraanu te kon bilaahi ñëpp dem niiraanu. Kon demuk sëriñ bi dox na suñ digganteeg sawara, wal iyaasu billah. Te lu dox sa digganteeg sawara rek jural na la muccuk adduna ak àllaaxira. Loolu it des na ko layal, ndax doo jekki-jekki rek ne dokonto nag dem gi wolof nasraanu te kon bilaahi ñëpp dem niiraanu. Léegi bu dem gi amutoon, lan mooy tax nit ñi nasraanu ba loolu di leen yóbbu niiraanu? Day mel ne bu dutoon nag tukkib géej gi, day mel ne li ñuy tudde ashaabu Sénégal yi, maanaa colonialiste yi, dañoo taxawoon ci tansir leen, dañoo taxawoon ci def leen ay nasaraan. Du nag soppi leen ci yu baree bari, waaye daañu leen soppi ci yii nga xam ne moom képp ku ci mas a soppi ko sëriñ bi jàppale ab mutanassir. Te loolu sunu borom a ngi leen ko mi ngi leen ko fegale ci alxaybatul bahriya. Loolu moo dox seen diggante ak moom, ndax ku ne xam na ni réew mi dafa tolloon situation boo xam ne li ëpp ci borom xam-xam yi fi nekkoon ak ñi mokkaloon alxuraan, nga xam ne ci ñoom lañ doon yaakaare mbaax, ca ñoom la yàqu gënoon a bare. Ci jamono boobu nga xam ne ci la sëriñ bi ñëw jamono. Sëriñ Musaa Ka junj na ko ci yeneen barab. Góor ñi ak jigéen ñi dax jaxasoo di caaxaan, lamb ji gor sabab ñëpp jaaxaan, kenn amatul qasdu li wajhi llaahi, kaa nga kii fóore faf di jaani laahi. Lislaam ni jooy yëkkat ba génn gàddaay ci soowu jant fépp mel na làmbaay. Cheikh Bamba daal di ñaan ci barkeb jiili ne Yàlla maay shafiu kulli jiili, maay xaadimu rasul fi suudaani, maay ramu xarnu bi ani niiraani. Continue ba bay di jeex. Kon day mel ne situation, maanaam contexte bi nga xam ne ci la sëriñ bi ñëw, fekk na booba réew mi mi ngi situation boo xam ne ku mel ne moom bu amutoon, tubaab bi dana soppi waa réew mi, te loolu mën na leen yóbbu sawara, wal iyaasu billah. Ndax booba it amul kenn ku mën a taxaw jàkkaarloo tubaab bi ngir contrecarrer li nga xam ne moom la bëgg a implanter ci askan bi. Sëriñ bi rek moo jug jàkkaarloog moom ngir loolu dañ. Sëriñ bi nag dañuy wax ne moom déggiin wi mu am ci tanassur wala tansiir, maanaam saa bu ñu waxee ne dafa nasraanu, day delluwaat ci ki nga xam ne dafa bëgg a jël civilisation occidentale, dafa bëgg a jël seen culture, dafa bëgg a jaar ci seen manhaj, maanaam ci seen méthode, jëlit seen philosophe. Ñooñu donte ab jullit la nag boo xam ne ci yooyu la jafandu, kooku moom sëriñ bi da ko jàppee mutanassir. Boobu nag doomi soxna yi fi nekk ak borom xam-xam yeeg ñépp ci maase, tubaab bi ñëw na ba samp fi li mu fi bëgg a samp ba ñu baree bari jàpp ci. Loolu mooy ij'al ruju'i ila qawmi saadatana wa takfina yawma xalqi, yawma jam'il xalqi niiraana. Sëriñ bi nangu, suñu boroom nangu ak ñaanam, dox diggante nit ñi ak lépp lu leen di gàllankoor, ak lépp luy tax ñu dox ci méthodologie occidentaux yi, ak lépp luy tax ñu jël seen philosophe.
Sunu boroom dox diggante nit ñi ak loolu. Baytu ñaareel wii nag di liikun bikum sarmadan waj'al masiriya saa jaw fal fara lil wara mislal maxaarini. Sëriñ bi da ci ñaan boroomam ndimbal lu sax dàkk ak dëgëral gu ko sunu boroom di dëgëral jamono bu nekk ak saa su nekk. Waj'al masiriya saa liikun bikum sarmadan, kon nekkal ma. Mi ngi ñaan sunu boroom di ko nekkal jamono bu nekk. Waaye mi ngi ñaan it tukkeem bii nag nga xam ne mooy alxaybatul bahriya, sunu boroom def ko mu nekk jaamiatun lil xayraati wa salaax awal masalih. Na doon tukki boo xam ne lépp luy aw yiw tukki bi da koy ëmb, lépp luy intérêt bopp adduna wala bopp àllaaxira tukki bi da koy ëmb, lépp luy njariñ tukki bi da koy ëmb. Nga xam ne day nekk lu doy loo xam ne bu sëriñ bi jógee ci tukki bi aw nitam moom danañ doy loo loolu ba dootuñ soxlaati dara. Comme ni ko ko suñu borom defale nii nga xam ne képp ku aju ci moom soxlawoo lenn lu dul soxlawoo maanaam lenn loo xam ne bokkul ci mbirum sëriñ bi. Lu sëriñ bi amul rek suur nga ko. Jawfal fara lil wara mislal maxaarini, kooku moom aw léeb la woon woo xam ne dañuy wax ne min aqdami wa ashhari al masal allati arafaha al arab. Kullu saydi fii jawfil fara. Yonente bi alayhi salaatu salaam defoon na ci istishhad ci fatxu Makka bi Abu Sufyaan ñëwee di wax ak yonente bi alayhi salaatu salaam, yonente bi ne ko anta ya Aba Sufyaan kama xiila kullu saydi fii jawfil fara. Jawfal fara aw léeb la woo xam ne mooy koo xam ne am na loo xam ne soxlaatul dara. Dafa am ñett ñu mas a ànd di rëbbi, kenn ki jàpp ak lëg, ki ci des jàpp ak kéwél, ki ci des jàpp alximaarul waxshi. Léegi nag borom lëg gi ak borom kéwél gi tàmbali ñoom ñuy reetaan borom alximaarul waxshi. Mu di leen xool ba yàgg mu ne leen kullu saydi fii jawfil fara. Lii ngeen yor daal sama mbaam mii ma yor mën na ne tandiix wann lëg gi, mën naa wan di it kéwél gi, ñaar yëpp dugg ci biir. Kon li ma am moo ëpp doole li ngeen am. Arab yi nag jël masal woowu di ko léeb ci nit ki saa bu fekkee dafa am yitte ju mag am yitte ju ndaw, su yitte ju mag jekk fajoo rek amatu soxla ci yitte ju ndaw ci. Sëriñ bi nag di ñaan boromam tukkeem bii sunu borom def ko muy faju aajo joo xam ne day mel ne jaw fal fara. Jaw fal fara daañu wax ne sax mooy koo xam ne su dee rëbb ba am ko soxlaatul dara ci àll bi, maanaam rab lay doon woo xam ne saa bu ci rëbb bi jotee soxlaatul dara ci àll bi. Mu doon nag loo xam ne tukkeem bi bu ñibbisee képp kuy ab jullit dana la doy ba dootu soxlaati dara. Loolu la sëriñ bi di ñaan ci liikun bikum sarmadan waj'al masiriya saa jaw fal fara lil wara mislal maxaarini. Waaye mu amit nag ay ambition yoo xam ne junjoon naa ko ci njëlbéen, dafa aju ci wàllu ruux, nga xam ne sëriñ bi dafa taxawoon temm ci ambition yooyu nu mu sottee, te ci tukki bi nag la ko suñ boroom sottile. Nga xam ne kon tukki bi dafa nekk xettal adduna ak àllaaxira. Moom la sëriñ bi di wax ne wa fi tilka sinina alxams, maanaam 5 at yooyu, surtout ka shams diyaan wa rifata qadrin wa intishaara nafin. Muy benn, loolu bëgg-bëggu sëriñ bi la woon. Ñaareel bi it li mu bëggoon mooy noon bi nga xam ne ku dëgër bopp la, sëriñ bi fexe ba pexe yi nga xam ne mi ngi koy fexe ci réew mi te mooy naax saayal lislaam, pexeem yooyu moom échec. Loolu it suñu borom defal na ko ko. Waaye bokk na nag ci asaar yi nga xam ne yu gën a fés la ci tukkib sëriñ bi muy alxaybatul bahriya, mooy li ñuy tuddee sulta diiniya moo féete kaw, moo gën a am pouvoir li ñuy tuddee sulta siyaasiya. Ku ne xam na ni ci jamonoy sëriñ bi moom sulta siyaasiya bi moo not diine ji. Looloo waral moom ñu jaay ko doole, génne ko, exilé ko. Waaye ba mu liggéeyee ba ñëw nag ci la sulta diiniya bi féete kaw sulta siyaasiya bi. Loolu jàpp naa ne ko xam dara ci histoire Sénégal dana leer ci sa bopp. Senghor mi nga xam ne moo fi njëkk a nekk président de la République ginnaaw bi ñu amee indépendance, bi mu fiy jógee bokk na ci li mu dénkoon ka ko doon wutu muy Abdou Diouf, mu bàyyi xel diine ji rawatina yoonu murit. Nga xam ne jamono bu nekk moom dañuy xam ne dooleem moo féete kaw sulta siyaasiya bi. Loolu nag liggéeyub sëriñ bi la te mi ngi amee ci alxaybatul bahriya bi, ndax lu jiitu muy dem moom booba loolu amul. Booba tubaab bee fi nekk samp ay nitam, Kuñ jubóol samp la ci barab, def la njiit, jox la ay ordre ngay wéyal. Kuñ jubóolut seet nuñ la sàkkale pexe. Te yoon wi nga xam ne ci la loolu jaar ba sulta diine ya ëpp doole ci réew mi, sulta siyaasiya bi nga xam ne loolu dox na suñu digganteeg li tubaab bi bëggoon ci ñun mu am ko, mooy sëriñ bi dafa jëmbat ci xol yi waa réew mi ñu gëm ne taalluq ci boppam dafa bokk ci waajibaat diine yi. Loolu li ëpp ci sax nag jullit Sénégal, loolu mooy seen gëm-gëm. Nga xam ne kon ñi nga xam ne ñoo yor sulta siyaasiya bi, li ëpp ci ñoom dañuy bokkaat ci sulta diiniya bi. Loolu damay wax ne misaal mi gën a jege mooy tubaab bi nga xam ne moo fi jële woon sëriñ bi, ndaw yi mu fi teg, ñoom ñi nga xam ne ñoo leen di saytul seen sécurité, toujours da ngay gis ay jeexiit yoo xam ne day delluwaat ci ne ñoom bu leen diine soxla woon ñu bàyyi lee. Dafa am màggalu Tuubaa goo xam ne yaakaar na 88 la, boo xoolee da nga ko gis, Sëñ Sàmbay jamono bi muy waxtaan, ñi nga xam ne ñoom lañ indi ngir ñu sécuriser mbooloo mi, muy takk der yi, homme de tenue yi, ñoom dañoo taxaw tiim ko. Waaye li muy wax Sëñ Tuubaa day wax ba yàgg ñoom, au lieu que ñoom ñu lijjanti circulation bi, waaye ñoom ñoo tàmbali nag di daanu ak a mbëkk. Am na bu yàggul Ndakaaru ci jamono Sëñ Saaliw gii, problème bu amoon diggante murid yi ak beneen kuréel, xam naa xeex la woon. Kilifa gi doon régler problème bi mi ngi fi, dama dul xam ba xam tuddul turam, dana ko neex xam du ko neex. Waaye bi mu demee di régler problème boobu bay waxtaan ak ñoom, sécurité bi ñu indi woon nga xam ne daanaka moo ëpp mbooloo ma fa nekkoon, moo mujj ñoom ñoo jaxasoo, nga xam ne jël ya ak jafe-jafe ca ñoom la mujj dellu. Loolu kon day gën a dëggal li ñuy wax ne bokk na ci jeexiti tukkib géej gi, sulta diiniye bi ëpp doole sulta siyaasiya bi. Ndax ñene ca kaw tey bu fekkonte ne kii nga xam ne moo ne ci sunu kanam di Cheikh Mahamadul Muntaqa, yàlla na ko fi sunu borom yàggal te dëgëral ko, kàttanal ko, bàyyi naa leen yëpp àgg. Bu xëyoon xëy soxla képp koo xam ne da nga taalluq ci sëriñ bi tam doon dëgg ci yow, yeneen këri diine it kenn ku ci nekk soxla ña nga xam ne dañoo aju ci yow, jàpp naa ne président de la république moom bu soxlaa ña muy gis du bari. Jàpp naa ko lool. Bu fekkee kilifa yi maanaam wooteel nañ seen bopp, jël seeni responsabilité, moom jàpp naa ne la muy am du bari. Boo moytuwul moom day bokk ci ñuy wuy ji. Bu fekkee la mu wax moom saxal na ko moom, nga xam ne nañ ko déggee noonu la demee, moom day bokk ci ñuy wuy ji, du mën a woote. Kon loolu ci hasard yi la bokk. Loolu nag contrecarré na kon li tubaab bi bëggoon moom ngir mu mën a am ci réew mi dana jafe. Xëy na bu yàqute amee, nit ñi ñàkk fayda rek ak seen i jikko yàqu, waaye tubaab bi moom réussirut. Sëñ bi dox na digganteem ak la mu bëggoon ba dara amu ci. Bokk na ci it hasard yooyu, sëriñ bi ci la fàggulee waa réew mi ñu am indépendance ci wàllu ruux. Ndax ku ne xam na ne lu jiitu sëriñ bi di woote, al muridiya rek mooy tariixa bi nga xam ne al wirdul maxuus mooy wird bi nga xam ne fii la juddoo, mu jële ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nekk doomu réew mi. Lu ko jiitu luñ soxlaati dañ koy wuti ci bitti, donte nag ñañ koy wuti ci ñoom ay nit yàlla lañ, ñu baax lañ. Waaye sëriñ bi bi mu dikkee moo libéré nit ñi ba nga xam ne li nga soxla mën nga ko am au lieu que ngay génn réew mi. Ci sa biirum réew mën nga fi am seyxul murabbi, mën nga fi am seyxul tarqiya, mën nga fi am koo xam ne daf lay eggale ba ci sa borom. Loolu ci hasard yi la bokk te mi ngi ko amee ci tukki boobu. Waaye bokk na ci nag li gën a fés ci hasard yooyu muy bis bii nga xam ne moom la ñuy waajal, muy màggal Tuubaa gii. Ku ne xam na ne moom bu tukki bi amutoon moom duñ màggal. Màggal gi nag li ciy juddoo ci ay intérêt ci wàllu ruux, nga xam ne buñ tollee ci jamono bii, jataay bii ci la bokk. Waa Muxaddamatul Xidma di ko organiser, mu doon ay jataay yoo xam ne jataay yu limu lay doon. Boo demee ci Rawdu Rayaxiin ñuy organiser yu mel noonu. Boo demee ci Xuratul Ayn ci waa kër Sëriñ Chouaïbou ña ngay organiser lu mel noonu. Boo demee ci maktab bu Cheikhul Xadim bi di Daare Kamil ña ngay organiser yu mel noonu. Ak ñeneen ñi nga xam ne ñi ngi ci yeneen barab di organiser yoo xam ne dafay dundal ruux. Ndax ku ne xam na ni ruux ak xel ci xam-xam ak jaamu yàlla la ñuy dunde. Bu màggal gi jub see nag, li nga xam ne daañu ko organiser ci yoo xam ne nit ñi danañ ci dolli koo, kenn xamul nu mu toll. Mënuñ ko am ci weneen weer wu bokkut ak weeru màggal. Kon loolu benn njariñ la ci njariñ yi nga xam ne màggal gi daf koy jural doomu aadama yi. Waaye li ci juddoo it ci wàllu culture, li ci juddoo ci wàllu culture kenn xamul nu mu toll. Li ci juddoo ci wàllu économie, économiste yi ñoom wax nañ ci ba tàyyi, màggalu Tuubaa li muy jariñ, gisuñ beneen événement boo xam ne dana ko jur ci wàllu économie.
Muy njariñ loo xam ne njariñul réew mépp la nag, ci domaine yëpp, secteur boo dem rek, bu màggalu Tuubaa dikkee, économie ba dana ca relancer wu waat. Waaye li ciy juddoo it ci wàllu social, fii rek mooy fi nga xam ne mooy dajale mbooleem këri diine yi ci réew mi. Benn événement la ci Sénégal muy màggalu Tuubaa, mbooleem këri diine yi ci réew mi moom moo leen dajale. Waaye li ciy juddoo it ci wàllu politique, gis nga ndawi politique yi, maanaam parti politique yi, li ñuy bari bari, màggalu Tuubaa bu dikkee moo leen di dajale ñoom ñëpp ci benn table, ñoom ñëpp moo leen di recevoir ci benn salle, ñoom ñëpp moo leen di dalal ci anam goo xam ne bu dul màggalu Tuubaa loolu mënta nekk. Loolu nag li mën a régler dafa bari. Kon day mel ne màggal gi bokk na ci azar al ghayba al bahriya yi, waaye moom bari na ay masaalix yoo xam ne doyoon na misaal ci ñu waxtaane màggalu Tuubaa ak li muy jur ci ay masaalix, ñu wane ne loolu azar la min azar al ghayba al bahriya. Kon day mel ne ci niñ ko doon tënkee rek, azar yi du jeex, waaye dañ cee jubloon a tënk yenn. Lenn nat li mooy jaaxlek njaboot gi ginnaaw bi fi sëriñ bi jógee, lenn nat li mooy li nga xam ne ci tukki bi la juddoo. Kon ci tukki bi, buñ ko doon résumé, dañuy wax ne Abdullahi wa xadimu rasulihi sallallahu alayhi wa sallam, sëriñ bi ndomb ak tànk googu mi ngi ko amee ci alxaybatul bahriya. Loolu doy na sëkk jeexit. Waaye alquran ak la ca aju, cër bi mu ci am te ne suñu borom jox na ko ko, mi ngi ko amee ci alxaybatul bahriya. Awraad yooyu ma junjoon léegi ak alwirdul maaxuus, mi ngi ko amee ci xayba bi, muy xidma bi. Bu ñu nee xidma bi nag, dañoo tënk rek alxaybatul bahriya, waaye alxaybatul barriya ci la bokk, ndax xidma bi moom day boole ñaari tukki yëpp, muy tukki géej ak tukki Mauritanie bi. Loolu ci la ko amee. Ak yi nga xam ne nag fàggul nañu ko ñun njaboot gi te ñaan ko boromam ba boromam may ko ko, te loolu ñu tënk ko ci ñaari bayit yi nga xam ne tudd naa ko léegi, muy ij'al ruju'i ila qawmi saadatana wal takfina yawma jam'il xalqi niiraana, ak liikun bikum sarmadan waj'al masiriya sa jawfal fara lil wara mislal maharini. Loolu day wane ne kon ñun li ñuy jariñoo ñun ci tukki bi la bàyyi ko, waaye même li ñuy jariñoo ci sëriñ bi, nga xam ne moom muy wérdu yi nga xam ne ci moom lañ ko jëlee, am daax ak wéetal gi mu doon wéetal Yàlla, ak lam jële ci su boromam ci alquran, ak lam jële ci boroomam ci doon jaamu bi Yàlla ak liggéey bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu mën caa ballalu ñun jariñu ca loolee. Loolu moom sëriñ bi ci tukki bi la ko amee. Kon day jeexit yoo xam ne dafa wàcc ci sëriñ bi, jàll si ci ñun. Am ay hasard yoo xam ne nag jaarut ci sëriñ bi, waaye sëriñ bi da koo ñaan mu jóge ci boromam dal ci suñ kaw. Yooyu nag buñ ko doon lim du jeex. Kenn xamul nu mu toll ku dul Yàlla mi nga xam ne moo ko fayee Cheikhul Xadim radiyallahu anhu. Kon ñi ngi ñaan borom bi subhanahu wa taala, xam naa guddal nañ, waaye ñi ngi ñaan bis bii nga xam ne daal ñi ngi koy séntu, ni ma ko waxee woon ci njëlbeen, Yàlla nañ ci àgg ak jàmm.
Amiin ya rabbal alamin.
Tey ni boromam bëggee ku ko dundale noonu, Yàlla nañu Yàlla defal tawféexi yëngu ya ñuy yëngu ak jéem ga ñuy jéem mu dëppoog noonee. Ndax borom daana ko defal boppam, sàkku nañu defal ko ko, am na nu mu ko bëggee, nam ko bëggee nag ñu xam ko ñu ñàkk koo xam, dañuy ñaan Yàlla mu dimbali ñu ci ba bu ñu koy def mu dëppoog nam ko bëggee te ñu làq ci ngërëmam. Di delluwaat di sant waa daairatu Muxaddamatul Xidma, di sant sunu mbokk Sëriñ May Jeng, di ñaan borom bi subhanahu wa taala jataay bi Yàlla bu mu doon sunu jataay bu mujj. Kàddu gi it mu gudd mu gàtt, Yàlla ñu ci sunu borom boole jariñ. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Sëriñ Cheikhouna Bousso Cumbuleen, ñoo ngi lay sant bu baax a baax. Nan ñu waxee waxtaan wi jot na, mat na te leer na, te li ëppoon solo mooy tomb bi ni ko waa daairatu Muxaddamatul Xidma sàkko woon, am nañ ci ba am ci lu kawe suñu njort. Ndax li ëpp solo mooy dajale tomb bi nga xamante ni jox nañ ko ko, man cee génne loo xamante ni bu nu noppee mënees na koo mën a jariñoo. Kon Serigne Cheikhouna, ñoo ngi lay sant bu baax a baax. Waxtaan wi nag kenn mënu see dellusiwaat, ndax suñ ci dellusiwaatee mel na ni leeraay bi dafay ëpp solo sax ci leeral gi nga xamante ni bëgg nañ koo teg ci ginnaaw bi, ndax tënk na ko ci tënkin woo xamante ni ci ñaari tomb. Tomb bu njëkk bi mooy niñ ko laltaaye woon. Bu njëkk bi mooy sëriñ bi bi mu fi jógee, tubaab bi yóbbu ko, jële ko fii, yóbbu ko ci tukki bi, mag ñi jaaxle gi nga xamante ni amoon nañ ko ci ñoom, leeral na jaaxle gi nga xamante ni def na ko seen biir. Waaye ci yar gi nga xamante ni sëriñ bi yaroon na ko ak njabootam, tàggat leen ci xamal leen ni leen Lépp loo xamante ni maa ngi leen koo bàyyee, bu leen ci jaaxle, maa ngi dem liggéeyi, waaye maa ngi leen fi fekkaat. Loolu nag, misaal bi ci gën a am solo mooy exemple bi mu ci joxe ci soxna Fatou Issa Diop. Kon loolu tamit lu ñu war a jàng la ci sago si nga xamante ni ku dib jullit war na koo am, waaye ku dib taalibe tamit war nga koo am. Ndax mel na ni sëriñ bi, bi mu demee, su fekkee bàyyi foon njaboot goo xamante ni am nañ ak dal, am nañ ak sago, jaaxle dina dikk ci ñoom. Kon loolu tamit bind bu ama am solo la. Sëñ Cheikhouna, ñoo ngi la ci sant bu baax a baax ci fàttali googu. Waaye naka noonu tamit leeral na sëriñ bi tukki bi, bi mu ci demee, njariñ yi nga xamante ni mel na ni budul woon moom duñ ko amee ci tukki bi. Kon li ñuy wax naan tukki bi moom, ginnaaw dogalu suñu borom bi, mënu woon a ñàkk, ndax yu bari yum ci tudd leeral na ko. Dëkkaale gi nga xamante ni sëriñ bi dëkkaale na ko ak Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, mu mujj nekk wéeruwaayam. Ak naka noonu tamit, maanaam dëkkaale gi nga xamante ni dëkkoo na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def ko mboolem ñiy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sëriñ bi nekk seen kilifa mooy Asna Xadim. Loolu mel na ni ci biir tukki bi lañ ko amee. Waaye naka noonu tamit Yàlla suñu borom subhanahu wa taala dogal boole ko ci waa ahlu badrin, te ku ne xam na ni bokk ci ahlu badrin ab garaat la, waaye ku ci Yàlla suñu borom subhanahu wa taala boole rek, mel na ni loolu kenn ci ñi nga xamante ni ñoom la ko Yàlla jigale muy Cheikhuna Ahmadul Xadim, te loolu mi ngi ko amee ci biir tukki bi. Kon mel na ni tukki bi mënu woon a ñàkk. Li nga xamante nag sëriñ bi moo ko ñaanal njaboot gi, te ci biir tukki bi lañ ko amee, muy ñaari bayit yi nga xamante ni tudd na ko, muy ij'al ruju'i ila qawmi saadatana ak lii bikun sarmadan waj'al masire sa jawfal fara lil wara misal maharin. Kon mel na ni am na ci xamante ni sëriñ bi moom moo dem liggéey ko, faggul ko boppam. Loolu sëriñ bi leeral na ko, waaye leeral nañu tamit loo xamante ni sëriñ bi moo ñu ko ñaanal mu wàcc ñun. Kon mel na ni moom sëriñ bi liggéey na, waaye ci biir liggéey tamit sóoroon na taalibe yi. Kon mel na ni sëriñ bi moom dafa gore, ndax mënoon na ni mënoon naa liggéey rek, waaye njaboot gi mu bàyyi ginnaaw fàttewu leen. Ndax su fekkoon ni fàttewu leen, duy tudd ni ij'al ruju'i ila qawmi, ndax ku ne xam na ni ila qawmi mooy ci sama ñoñ. Kon Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Naka noonu tamit wax na bi nga xamante ni sëriñ bi tukki bi li mu jur ci wàllu li nga xamante ni bàyyi woon na ko fi, nga xamante ni muy tomb bu ama am solo, mooy sulta diiniya bi ni mu féetee kaw sulta siyaasa bi. Te loolu moom dañ koy gis ba ila yawmina haza. Exemple bi ci mujj rek, li nga xamante ni diggante ay at yu yàgg amoon na diggante ñaari njiitu réew yoo xamante ni lu mat juróom-ñaari at mënuñu woon a toog ci benn jataay, Cheikh Mahamadul Muntaxa moom moo ko def. Te loolu mi ngi ko jële ci maanaam sulta diiniya bi féete kaw gu mu féete kaw sulta siyaasa bi. Ndax loolu ñoom ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci état bi jéem nañ ci lu nekk, waaye kenn ci njabootuk sëriñ bi muy Cheikh Mahamadul Muntaxa, Yàlla na fi yàgg lool te wér, moom moo fexe ba réussir lool. Kon loolu bokk na ci li nga xamante ni ay asaar la yoo xamante ni tukki bi moo ñu ko may. Waaye bu mujj bi mooy bis bu màgg bii nga xamante ni lépp lu ñu am ci moom lañ ko amee, muy màggalu Tuubaa gi. Liñ ci amee ci jataay xam-xam, jataay bii ci la bokk, yeneen jataay yi naka noonu. Waaye ci wàllu économie, waaye naka noonu tamit ci wàllu économie liñ ci amee, suñu xooloon màggal, waxuma sax li ñuy tudd, waaye ci biir àdduna si kenn ku ci nekk li nga ciy amewaat sur le plan mondial, mel na ni màggal bu amul woon, maanaam économie Afrique, mel na ni màggal gi moom moo ko yëkkati. Kon loolu mel na ni sëriñ la boo xamante ni ñu ngi ko amee ci tukki bi nga xamante ni moom la sëriñ bi tukki. Waaye nag fi mu daane la kàddoom mooy li nga xamante ni sëriñ bi am na ko, mooy Abdullahi wa xadimu rasulihi. Kon mel na ni su amul woon loolu du am. Kon mel na ni ay jeexit yu ama am solo tukki bi am na ko. Kon mel na ni jaaxle gu mag ñi amoon rek bi sëriñ bi ñibbisee, jaaxle googu mel na ni sëriñ bi indaale na xéewal goo xamante ni mën nañ ci jariñu ba ilaa ba keroog àdduna yi tukki. Kon su ko defee mel na ni jataay bi li ci ëppoon solo, Sëriñ Cheikhouna Bousso Cumbuleen leeral na ko, wax na ko muy ay bind yu ama am solo. Mel na ni tukki bi sëriñ bi tukki, su fekkoon ni tukkiwul woon, mel na ni li ñu am tey duñ ko am.
Kon yàlla nañu ko Yàlla fayal ba lépp loo xamante ni liggéey na ko fi, ñun ñi nga xamante ni ñun la fi bàyyi, ñu sàmm noonu li nga xamante ni moom la ñu sëriñ bi bàyyil. Te sàmm noonu li kat dara raw ci mooy lii nga xamante ni daayira Muqaddamatul Xidma mi ngi koy liggéey, di fexe ba li nga xamante ni sëriñ bi jëf na ko mu di ñu ko fàttali. Kon lépp loo xamante ni wax nañ ko fi rek, yàlla nañu suñu borom subhanahu wa taala defal dégg ak topp. Jataay yi nag suba insha allahu taala dees na ko continuer ci jataay boo xamante ni mel na ni ñaareelu jataay bi nga xamante ni daayira bi ne ko amal, muy tomb bu am solo, muy jaayante ak importance bi mu am ci dundug murit gi. Te ku ne xam na ni lii ñu doon wax dafa am ak jokkaloo ak tomb suba bi. Kon duñ ci sori insha allahu taala. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla ñu fekkeloon ñu beneen jataay. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.